Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala, moom mi yelloo cant ci xéewalam yi nga xamee ne di ñu di ko sotti ci noonu jaamam yi, te defuñ lenn lu tax ñu yelloo xéewal yooyu noonu. Moo koy sant di feeñal suñu lott ci cant gi ñu koy cant, tey di nangu ne moom rekk mooy ki ñu war a sant, moom rekk mooy ki ñu war a jaamu, moom rekk lañu war a sellal ak jaamu. Di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xamee ne moom Yàlla tànn def ko muy tànneef ci mbooleem jaamam yi yépp. Lu jiitu muy bind mbindeef yi la ko tànnoon, lu jiitu muy bind mbindeef yi la ko defoon ab yonent. Jamono bi suñu maam Aadama nekkee ci diggante ndox ak ban, borom bi tabaaraka wa taala tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy ab yonent. Noo ngi julli ci moom, di sëlmal ci moom ak i saxaabaam ak ay ñoñam ak waa këram yépp. Di sant ak gërëm sunu buntu ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal suñu borom mu defal ko ngërëm luy sax dàkk, lu deñ te laafaale ci ñun ñëpp. Waaye di ñaanal ñi nga xamee ne ñoo ko fi wuutu di ay kuutaatam, di jaar ci aw yoonam, di ko leeral, di ko jàngale, di taxaw ab liggéeyam, di jëlal Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Naan yeeg liggéey yeeg yéen yëpp rek suñu borom kàttanal ko mu eggale ko. Di nuyu jëwriñi kër gi di a Cheikh Mahamadul Basir Ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, di ko ñaanal suñu borom moom it mu taxaw ko, sàmm ko te aar ko, te may ko fan gudd loolu ànd ak wér. Waaye it ki nga xamee ne moo fi nekkal di suñu sëriñ, di suñu lépp, muy Cheikh Ibrahima Khalil, na nga koy ñaanal moom it, di ko siyaare, di ko nuyu, di nuyu bu baax a baax ak di siyaare suñu mbokki donga yi, di nuyu sax sëriñ si fi nekk yëpp, ñu suñu Ibrahima Sarr rek boole ñu fi nekkandoon, waaye ak suñu mbokki donga yi nga xamee ne ñoo bokk kër gi, bokk daara ji, bokk tool bi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare sëñ Aadama mi ñu dendal, di jéggul baax a baax nag ci kàddu yi nga xamee ne noonu ko yëkkati ak yi ñuy nar a yëkkati yëpp. Xam naa bu ngeen fi jógee ci waxtaane bu soobee Yàlla da ngeen ñu mën a dogal ngànt, ndax yii di nga xam ne kii wax moom day wax rek, waaye xam-xam bu wax amu fi, amul lenn lu mën a wax loo xamee ni lu leen ump la. Kon na ngeen ko teel a dogal ngànt, xam ne lu fi juumee, lu mu fi juumee ngeen jubbanti ko rek te tegaat ko ci aw yoon insha Allah. Waaye nag loolu lépp du tee ñoom ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lépp luñ fi nar a wax mu jubalal ñu ko te defal ñu ko aw yiw te fulal ñu ko, nangul ñu ko. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci weer bi. Li ñu wax ne moom lañu loolu lañu war a waxtaane mooy li ñuy wax tasawuf ak yoon yi nekk ci biir tasawuf. Insha Allah yaakaar naa loolu lañu wax ne moom lañu war a waxtaane. Moom na dina nekk thème boo xamee ne bu am solo la, am na solo lool. Jamono ju nekk rek war na ñuy xamaat li ñuy wax tasawuf. La chaque ne diine ki Yàlla yabal ci mbindeef yépp yónni ko moo jàngale diine, te diine ji mu jàngale mooy diine ji wér. Diine mënut a wér ci kaw suuf ju gën a wér diine sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko Yàlla yónni. Te mëneesul sàkku jeneen diine di Yàlla nangu ko juri diine lislaam, bal sax ku koy sàkku Yàlla da koy boole ci ñi nga xamee ne ñi perte lay doon. Wa man yabtaxi xayral islaami diinan Falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min alxaasirin. Waaye inna diina inda Allahi al islaam. Diina jooju nag dañuy wax ne mission képp ku nga jox nga di ko dox rek, boo eggee di nga leeral mission ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa leeral mission bi, daa ñëw teg diine. Diine kat boo ko doon xaaj ñetti xaaj la. Daa am xaaj bu ñuy wax imaan, am na xaaj bu ñuy wax islaam, am na xaaj bu ñuy wax ihsaan. Loolu ñi nga xam ne ay jàngkat ñëpp xam nañ ko, xadisu Omar bi nga xamee ne xadis bu siiw la, bi muy nett la baynamaa nahnu juluusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawm istala alayna rajulun sadidu bayaadi ziyaabi wa sadidu sawaadi saari. Xadis boobu bu gudd rek mooy benn bis nañ toog ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci yàgg rek amul lu may rek am ku ñëw feeñ ci ñoom, sol yére yu weex tàll, karaw gu ñuul kukku, te amul kenn xamu ko ci ñu noonu, te kenn gisul ci moom it jeexitu tukki. Ndax mën naa am sax bi mu dikkee ñu xool na ki kat fagg na, baa mu fakk baa mu tilim, waaye yu mel noonu dañu xam ne ak ki kat ab doxandeem lu fi ñëw, waaye xamuñ ko ci dëkk bi yépp. Tey gisuñ ci moom benn jeexit bi def na ne kii kat ab doxandeem bu ñëw dafay tukki. Mu ñëw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa yadayhi ala faqsayhi. Mu teg ñaari bëti woom fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog, mu teg fa ay bëti woom, jël ay loxoom teg ko ci luppi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko axbirni anil iman, ne ko wax ma lan mooy iman. Yonent bi ne ko iman kan mooy nga gëm Yàlla, gëm malaayka yi, gëm téere yi, gëm bis mujj ba, gëm yonent yi, gëm dogal bi. Mu ne ko dëggal nga. Seydina Omar lam di wax ne ñu yéemu rek, ndax koo xam daa dikk di laaj ñu wax la ngay dëggal, kon day mel ni la nga doon laaj xam ko. Mu ne ko wax ma ko lan mooy islaam. Mooy lislaam mooy nga seet ñaari baati seede yi, taxawal julli, joxe asaka, war weeru koor, aj màkk. Mu ne ko wax dëggal nga. Mu ne ko wax ma lan mooy ihsaan. Mu ne ko ihsaan kat mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy nga jaamu Yàlla ba jàpp ne yaa ngi jàkkaarloo moom. Bu la leeree sax na xam nga ne jëkkaloo ba moom, xamal ne moom mi ngi lay jàpp ne moom mi ngi lay gis. Ni ko sëriñ bi waxee nag, in lam takunu qad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraaqibuhu. Kon ñetti xaaj yooyu la. Hadis bi weesu na loolu, wax ma lan mooy saa, mu ne ko ki ngay laaj kat gën taxam ki koy laaj ak yu mel noonu. Li ñu ci yitteel mooy ñetti xaaj yooyu, mooy xaaj wax ma lan mooy imaan, wax ma lan mooy islaam, lan mooy ihsaan. Imaan leer na, mooy xaaj bi nga xam ne mooy jàngale wàllum tawxiid, lépp lu aju suñu borom ak juróom-benn kenoom yi mu àndal rek imaan moo koy jàngale. Mooy jëmmi borom bi tabaaraka wa taala, jëmmam ji nga xam ne noonu lañ koy jàngale ci aqidatul ashariya, ni ñaan la 20 yi moo war ci moom, 20 yi moo jomb ci moom, ak yi dagan ci moom. Loolu xam ko rek te mën naa gën a yaatu. Ñu wax la lan mooy malaayika yi, gëm malaayika yi, gëm ay jaam Yàlla la ñoo xamee ne Yàlla leen bind, ñuy ay mbindeef yoo xamee ne nit ki noonu lañ, Yàlla teral leen, du ñu nangam du ñu nangam. Gëm téere yi, lu Yàlla wàcce la ci yonente yi mu yónni yoon, nangam lañ. Gëm yonente yi Yàlla leen yónni ci jaam ñi ngir ñu nangam leen. Gëm bis bu mujj ba nangam ak nangam a koy xew, gëm dogal ba bu neex ak bu naqari. Loolu mooy imaan moom. Loolu ñi nga xam ne ñuy jàngale ilmul kalaam wala ilmul aqida wala ilmul tawxid wala yu mel noonu, ñoom ñoo koy tanaawul, ñoom seen wàll la. Bi des muy islaam moom lu yaatu la sax, moom bokk na ci yi gën a yaatu, ndax mboolem li ajuwaat ci dund gi yëpp rek da ciy duggaat, ndax islaam moom lañu wooye fiq. Bu ñu jàng daara dañ jàng naan la imaan moo jàkkaarloog tawhiid, islaam moo jàkkaarloog fiq. Fiq moomu nag moo yaatu lool, waaye am na juróom yoo xam ne mënu caa ñàkk. Wala islaam sax laa am na juróom yoo xam ne mënu caa ñàkk. Buniyal islaam ala xamsin: shahadati an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa hajjil bayti man istataa ilayhi sabila. Muy juróom yooyu noonu: seede yaari baati seede yi, taxawal julli, woor, aj Màkka, natt asaka. Aj Màkka ci comme asa natt asaka ak aj Màkka ci ku ko man. Loolu mooy lislaam. Waaye nag da ciy duggaat daal muamalaat yi nga xam ne am ci biir ñun ñëpp rek, ci wàllum jaay ak jënd ci lay dugg, wàllum fas ak fecc ak bépp fas-fas bu mën di doon rek ci diine ci fiq lay dugg. Moo xam fas-fasu Jëmmi jaay la, mooy fas-fasu soxna la wala yu mel noonu ci lay dugg ak yooyu ak ci aju rek. Mu yaatu lool, borom xam-xam yi bind nañ ci ay téere yu bari. Bu mujj bi nag muy ixsaan. Ixsaan googu nag li ëpp ci borom xam-xam yi mooy dañ koy wax ne moom mooy tasawuf. Moom li muy jàngale mooy al ixsaanu, mooy al ixlaasu. Ndax borom tabaaraka wa taala ba waxee fële te ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni, bindu mënta bind lu dul jaam ma, daa war duggaat nag ne wa maa umiru illa li ya'budullaha waaye muxlisina lahu diina. Digalu ma leen lu dul ñu jaamu ma, bindu mënta bind lu dul ñu jaam, waaye digalu ma leen lu dul ñu jaamu ma te sellal jaamu bi. Man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan, amalan saalihan. Man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu xayaatan tayyiba. Kon al islaax wala al amalu saalix moom la mooy ixsaan. Te ixsaan moom la li ëpp ci borom xam dañuy wax ne moom mooy tasawuf, moom mooy tasawuf. Ndax nit ki mën naa am tawxiid, am ak imaanu ak islaamu, waaye am na lu ca des, mooy ñàkk na koo sellal, ñàkk na koo jox àq ja ca war, dugal na ca tuuti yëfi àddina, dugal na ca tuuti mbiri nit, ba loolu sax mën na kaa mujj mu xañ ko léppam. Te loo dugal rek, ixlaas moo ne mooy contraire u asirk. Ixlaas mooy contraire ak shirk. Te shirk fu mu amee rek, shirk day fekk mbir mu yëkkati woon ba ca kaw ju baax mu bëpp nërmeel ko ci suuf. La in ashrakta la yahbatanna amalu. Kon shirk moom day daane lépp loo xam ne lu baaxoon la. Ixlaas moom nag li koy jàngale mooy tasawuf. Waaye jëmmi tasawuf nag aw tur la. Niki bépp xam-xam bu feeñ wala bépp xam-xam bu siiw mu te ñàkk aw tur. Man damay faral di wax rek sax ñi nga xam ne dañuy werante wala ngay liir ay téere ñuy wax lu bëree bëri ci turu tasawuf ak yu mel noonu. Man damaa jàpp ne am na solo, naam baax na lool, waaye solo si du dëgg-dëgg ci tur wi. Tur wi amul solo, li tur wi làmbool moo am solo, li tur wi làmbool moo am solo. Ndax it boo demoon tey ci ñi nga xam ne bokkuñ diine, da ngay dugg gis ku tudd aw turu jullit, koo xam ne du ab jullit yor turu jullit, te kooku jëf jëmi jëf wala pas-pas ba mu yor du pas-pas jullit. Kon turu jullit ba mu yor jotewut ak la muy def dara, jotewut ak la muy def dara. Kon tur amut alaaxa wala alaaxa bi am dëgërul lool ak jëfi nit ki nag, jëfi nit. Doon nag léeg-léeg tur dana am ay jeexit, ni ñu koy faral di waxee ci ñun wolof yi, saa wolof yi, ba tax ñuy faral di bëgg di tudde nit ak yu mel noonu. Ma gisee ak mbaax ci Sëriñ Abdourahmane Kanji, mbaax gi neex ma lool, ma bëgg am njaboot bu jeexital ci moom, ma tudde ko sama doom. Dañuy faral di wax rek koo tudde dina jël ci moom juróom-ñaari jikko. Yàlla na juróom-ñaari jikko yu am solo. Kon tasawuf tur yi rek amul am solo. Tasawuf nag li muy jàngale lépp génn alquran, génn sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mahwa. Képp koo xam ne daa ragal borom bi tabaaraka wa taala da fegal bakkanam ay bànneex ak xeet yu ni mel, kooku ab àjjana mooy saxwaayam. Waxaat ne qad aflaha man zakkaaha waaye wa qad xaaba man dassaaha. Ki jël bakkanam set ko sellal ko, kooka day texe. Ki nga nërmeel nag diix ko ci ay ñaawteef ak ay lëndëm lëndëm ak gàkk-gàkk, qad xaaba, kooku day sooy. Léegi boo demee ci ba xam-xam ne dëgg la naam, mënuñ laa wax, duñ la jox taarif bu sust, maanaam benn xamle rek, benn définition bu taxaw ne la lii rek mooy tasawuf. Maanaam boo demoon ci mustalahul xadis ñu la xam-xam la boo xam ne day gëstu xadis yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xool wér ga ak ñàkk gaa wér. Xam-xam la boo xam ne day xool ñiy nettali xadis yi ndax ñu ñu jam lañ wala du ñu ñu jam. Waaw, loolu fa taxarif foofu day nekk leer. Mel ni fiq booy la mooy xam-xam yi nga xam ne dalay jàngal jëflante gi nga xam ne day am ci diggante sa mbir gi nga xam ne sa diine moo la ko digal ak sa jëflante gi nga xam ne day am sa diggante ak nit ñi. Moom mu nekk xam-xam bu leer moom kenn du ci werante. Laa yatnaata fihi anzaan. Tasawuf ne daa am jagloo bopp moom, daa bëri ay taarifaat moom amut jagloo googu moom da ngay dikk kii ne la mooy nangam, kii ne la mooy nangam. Waaye ba ci gën a leer, gën caa set, Mooy aay bi mu wax léegi, mooy tazkiyatu nafsi wa tathiruha, maanaam day sellal bakkan di ko laabal min al uyubi wal rasaili wal qabaaixi. Moom day sellal bakkanam nit ki ba mu set wi ci laabal ko mu génn ci mbooleem ñaawteef yi. Ndax bakkanu nit ki mooy ndab lii duy léppam. Bakkan mooy ndab luy duy lépp, te ndab luy duy war a duy lu baax bu ca fekkee ab safaan benn mu jaxasoon moom ba dootoo xàmmee de safaan ba, wala safaan ba du mën a dugg rek. Ndax ni ko sëriñ bi daan waxee rek, daan na wax ne day leen moytu ni ko du boole jëf ju baax ak jëf ju du noonu. Daal di misaal na daa mel ni koo xamee ne daa jël tabax ngunu ba mbaax, mu jël ay ganaar dugal ci, waaye jëlaat am siiru wala ay siiru dugal ci. Saa su dikkaatee di xool du fa fekk ay ganaar, ay siiru la fay fekk. Loolu mooy jaxase diggante jëf ju safaanu ak jëf ju baax. Tasawuf nag lay sellal ba ndab li nga war a duyee jëf ju baax moom bala nga caa duy dala koy sellalal. Loolu la ñuy wax diggante at taxliya ak at taxliya. Maanaam dalay raxasal ndab li ba mu set wicci, nga bëgg laax ñun la waaw dama jëli pot ba nga jëli ko, ñun la raxasal pot bi ba mu set, nga raxas ko mu set wicc, ñu duyal la ci ab laax bu neex nga door ko mën a jëfandikoo. Waaye boo jëlee pot tax rip rip rip, war na pot yi nga xam ne day fanaan yalwaan bi mbaxal mi des ci ak yooyu loolu fanaan ci bitti, nga ñëw ñu xëy rek ñu laa nga def ko ci, ah man nga ko jëfandikoo waaye dina naqari lool. Loolu mooy risque la nag, boo taqee bakkan bu tax nga boole ko jëf ju baax risque la. Waaw, da ngay taradud musabsabiina bayna zaalika laa ilaa haula wala ilaa haula. Kon loolu mooy jëmmi tasawuf. Léegi nag mu amaat beneen xamle gu am beneen xamle diggante tasawuf ak asuufi yi. Li ma doon wax léegi moom mi ngi jëm ci ak tasawuf. Tasawuf képp ku koy dund rek te mu dëggal mooy yaay ab suufi, yaay ab suufi. Nit mënta nekk mukk ab suufi yu te dund li ñuy wax ak tasawuf. Sëriñ bi da ko wax xamal na ko ne wal xaasilu suufi yu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan wala mel. Suufi daal bu ñu ko wax daal moom borom xam-xam boo xamee ne day jëfe-jëfe xam-xamam te du jeng. Waaw, du jëfe xam-xam te du dem ba ci wax nga xam ne day nekk ku set wicc, fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari. Set wicc ci ay nëx-nëx, xolam fees dell ci ay xeer, ay xalaat, ay afkaar, ay xalaat. Ndax xalaat dafa bokk ci li nga xamee ne mutasawwif yi dañ koy jagoo. Sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan am na fasl boo xam ne faslun fil fikra dong la ko jagleel, yaakaar naa te jaa koy nu ko aaya waxee sax, wa yatafakkaruna fii xalqi samaawaati wal ardi, am na lu ko jiitu, waaye li ma jiit soxlaa la wa yatafakkaruna fii xalqi samaawaati wal ardi rabbana maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka faqinaa azaaban naar. Wa yatafakkaruna fii xalqi samaawaati wal ardi, at-tafakkur, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne tafakkaru fii aayaatillaahi wala tafakkaru fii zaatihi. Waaw, dañuy xalaat ci kimtaane Yàlla yi. Alxuraan yi muy wax daa tagg ñi nga xam ne dañuy xalaat, ŋàññi ñi nga xam ne dañuy xalaat. Moo tax buy wax borom xel yi la xalaat, afalaa tatafakkaruna, afalaa taqiluuna, afalaa tubsiruuna, wala yu mel noonu, ñoom la ëpp Alxuraan di wax. Ñi nga xam ne duñu xalaat dañ di ŋàññi. Waaye tilka al-amsaal nadribuhaa linnaasi li qawmin yaqiluuna. Aywa, kon tasawuf daa bokk ci ay jagloom mooy di xalaat, alfikru daa bokk ci seen jago. Sëriñ bi nag ni mu ko xam ne mooy day nit ki day nekk koo xam day sell ci ay nëx-nëx, fasaara saafiyan minal akdaari. Bu ko defee nag day daal di débarrassé ci nit ñi, munqati'an li rabbihi minal bashar, day bàyyi koo ci nit ñi nag jëm ci boromam, day nekk ci biir nit ñi te nekkul ci nit ñi. Li ñuy wax kaa'inun baa'inun, kaa'inun ma'a naasi wa baa'inun ila rabbi naasi. Am facc na ci nit ñi wala nekk na ci nit ñi, waaye facc na jëm ci boromam tabaaraka wa taala. Bu ko defee mustawiyan dinaara aynin bil madar, mu yoroon wurus ak mu yoroon aw donj suuf ñooy yam ci moom. Sëriñ bi di ko misaal ci ab suufi yi, ba tey maa ngi ci ab suufi yi, nekkuma ci tasawuf, pare naa ci tasawuf ci li ma wax, waaye ci suufi yi jëmmi nit ki. Mu koy misaal ne kal ardu yurma fawqaha kullu xabiix wala tara fi batniha illa malih aw wala tura fi batniha.
Mu ne day mel ni suuf dañuy sànni ci kaw lépp lu ñaaw, waaw boo gasal ba ci biir doo fekk ci biir lu dul lu set. Loolu yomb naa misaal li ñuy wax ab santaare, ab sën, ni muy taqe, ni muy xasawee, soo demoon di gas doo dox tuuti suuf su weex tàll su rafet ngay gis. Kon nit loolu tax sëriñ bi daana wax ne ci Masaalik ne bu leen di gis nit ci mu xaw a nekk koo xamee ne ku doyale ngeen koy doyalal, ndax bu daane koo xamee ne day yëkkati ko sol ay daraja wasiituhun tasara fil buldaani, waaye nag moom wa huwa kal xirri la da raxmaani, day mel ni ak golo fa Yàlla rek. Waaye ngeen gis koo xam ne yére yu doyee di lay sol lu xaw a suufee, te fekk mi ngi mel ni ab buur fa Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax bul di xeeb nit ki ci ak col. Suuf yi nag noonu lay mel. Ab suuf yi ma kaw mën naa nuru lu ñagas, lu xaw a kii wala yu mel noonu, fekk ñoom ñu ngi fees biir seen biir ñu ngi fees dell akuk leer akuk set. Ba pare dañuy bëri njariñ nag, waka saxaabi waka xatril maa yi, seen njariñ ñoom dañuy mel ni duñ yemale kii ak kii ak kee rek, wala duñ gënale, waaye dañuy yemale ñëpp rek. Njariñ loo xam ne dañ koy yor mu yemale ñëpp, duñ bàyyi kenn. Njariñ lu làmboo ñëpp. Kon loolu mooy diggante ak tasawuf ak as-suufi. Am na yeneen yoo xam ne yeneen déggin yu amaat yoo xam ne dina am solo sax ci kiy jàng, yu amaat ci diggante li ñuy wax al mutasawwif ak as-suufi. Al mutasawwif ak as-suufi. Sëriñ bi buñ dee xool ci mbindam du jëfandikoo baatu mutasawwif, suufi rek lay jëfandikoo. Fal xaasilu suufi yu, fal xaasilu suufi yu, waaw du wax mutasawwif, ndax mutasawwif day bàyyi ko ci ñaar tafaxul day ak def deflu, mën naa nit mën na ko bañ a nekk bil xaqiqa wala mu koy dund dund te eggugut. Waaye suufi nag mooy ki nga xam ne da koo nekk dëgg di ko dund zahiran wa baatinan, zahiran wa baatinan. Kon moo lay dox li nga xam ne moo xam ne waxe sëriñ boobu nag ñu dee xool ci ku mel ne imaam Junayd da wax na ko ci biir waxam. Imaam Junayd daana wax ne as-suufi yu kal ardi yutraxu alayha kullu xabiix wala yaxruju minha illa kullu malix. Imaam Junayd wax na mel noonu. Kon loolu day tegtale rek ne ab mutasawwif day nekk koo xam ne day matale njariñam ci lépp, waaye day nekk koo xam ne day sell kaw, mën naa xaw a nuru lu naqari wala yu mel noonu yu mel. Sëriñ bi nag daa jàngale li ñuy wax tasawuf, da koo xamle ëwwalan sax laataa mu koy xamle ne moom daa joxe àtte tasawuf, ndax daa am na ñuy wax al xukmu, am na ñuy wax at taarif. Sëriñ bi moom joxe na àtte bi ni ko imaam Xasaali rotale ci Ihya Ulumuddin: ama tasawufu fa fardu ayni ladal Xasaali yi bi duni may. Waaw, tasawuf fardu ayni la. Fardu ayni mooy lan? Mooy loo xamee ne kenn mënu koo defal kenn, ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp. Jaamu Yàlla, sellal jaamu ko, kenn mënut a defal kenn sellal rek, ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp. Kon tasawuf day nekk loo xamee ne day fartal ci ñëpp, kenn ku nekk rek day fartal ci yow. Amul nit fu mu mën di jaar. Mu tasawuf yi ni nga xam ne seen ngir mi tasawuf ak ñu mel noonu, amul fu nit mën a jaar ci kaw suuf ci ak jaamu Yàlla ak fu mu mën di askano intima, moo xam tariqa bu mën di doon, te ba pare di génn lii nii moom, maanaam sellal googu noonu ak sellal mu sellal mën a nekk loo xamee ne kenn ku nekk daañu ko mën a defal ci lu dul moom mu ko mën a defal bopp. Loolu mën la nekk, moo xam ab suufi nga, moo xam ab siyan nga, moo xam ab salafiste nga, wala yu mën di doon rek, sellal moom yaa ko mën a defal sa bopp. Kon ama tasawuf fardu ayn la da Xasaali bi doon may. Waaye mu xam lu waat ko ne tasawuf moom sëriñ bi ne wax ne xaddu tasawuf bi la dal Xasaali tajridna xuluba tajridna xulubana lil waali. Maam tasawuf bi daal mooy rafleel suñuy xol yépp, futtiku ci lépp lu dul Yàlla, jëmee ko ci Yàlla dong, jox ko Yàlla, jox ko Yàlla dong. Maa xaati xaari kulli ma siwaahu xalban wa xaalaban hadana Allahu. Ànd ak nga lu dul Yàlla rek doo ko gis muy dara, lu dul Yàlla doo ko gis muy dara. Loo tax mu tasawuf yi jëkk yi dañoo dem ba egg ci martaba yoo xam ne noonu dañ daan ba dawuñ gis, buñ gisee dara sax ñoom duñ ci gis, duñ gis liñ gis, waaye Yàlla la ñuy gis ci liñ gis. Waaw, duñ gis li ñu gis, waaye Yàlla la ñuy gis ci li ñu gis. Loolu nag daal leen yóbba ci yu bëree bëri, ndax loolu daal mu nekk ak leer goo xamee ne ay xaalaat lay doon yu nekk ñoom ba fees ci ñoom. Fees googu muy fees ci ñoom nag, ñoom dootuñ mën a contrôler seen bopp, Duutu mën a téye seen bopp. Moo waral ñu bëgg koo exploité, ñu bëgg koo joxe, jox ko. Te buñ ko joxee, mënuñ ko jox ci niveau bu toll ak nit ñi, ndax ñoom fi ci toll ak ñi ñuy waxal bokkuñu niveau. Man boo tolloon ci classe ibtidaay yi, bu xam ne mooy ëwal ibtidaay, nga fay jàngale, taxaw ibtidaay yi ñoo xam ne ay 7 at, 8 at la, nga fay jàngale ilmul qiraa wala nga jàngale ilmul mustalah, duñ la mës a dégg, da ngay wax ba sonn rek. Mën nañoo jàpp ne sax li nga wax amul njariñ, balañ ko mën a xam dañoo def ba toll fi nga toll wala duñ xam amul ràññee. Loolu nag moo daloon suufi yu njëkk yi, da leen doon daal boo indi sataxaat yi nga xam ne moom lañ daan am. Kon loolu mooy sëriñ bi li nga xam ne noonu ko xam ne tasawuf. Moom nag boo ñu dugg ci ay ponkam ak am na ponk yi am ak, ndax am na ay usul, jëmmi tasawuf am na ay usul, am na ay arkaan, am na ay shurut, wala am na ay aadaab. Shurut ak aadaab yi dañ koy jàpp muy benn. Loolu nag mën naa am du dëgg-dëgg waxtaan wi, du ci dara xóot lool lool. Yaakaar naa loolu dina doy sëkk ci mën ko yóbbuloo ci li ñuy wax tasawuf, ndax day mel ni mawduu bi ñaari baat la, ak tasawuf ak turux wala wa maa hiya turux. Tey am solo it ñu xam lan mooy ak turux. Turux mu ñu ko dee wax rek, daa am ay mustalahaat. Xam-xam boo dem rek daa am ay mustalahaat yoo xam ne da cay am, dañ koy jëfandikoo. Am na lu ñuy wax firax, am na lu ñuy wax mazhab, am na lu ñuy wax turux. Firax boo ko waxee rek, li ëpp mooy ahlul aqida ñoo ko jëfandikoo. Al firaq mooy ahlul aqida tawxid, ñooy wax firqa, firqa kasa wala firqa kasa wala firqa kasa, noonu firqatu si'a wala al ashaira yi, ay firaq, ab firqa la ci biir firaq yi, al maturidiya, al mu'taziliya, al zahiriya, al shia, yooyu yëpp ay firaq lañ. Bu dee mazhab bi ñu koy jëfandikoo mooy waa fiq, waa fuqaha yi ñoo koy jëfandikoo. Mazhabu imam Malik, mazhabu imam Shafi, Ahmad, mazhab imam Abu Hanifa, ñoom ñooy jëfandikoo ay mazahib. Bu dee turux nag, suufi yi ñoom ñooy jëfandikoo turux. Turux jamu tariq la. Waaye nag ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mat a am, lu mat a leeral, lu am solo. Amaa sax am na point boo xamee ne maa ngi ko doon tëb, li borom xam-xam yi wax ci aqwaalu rijaal fi tasawuf. Maa ngi ko doon tëb, lu moom lu am solo la. Naa da ngeen may jéggal rek ma delluwaat ci ginnaaw tuuti rek. Li borom xam-xam yi di wax ci firax, du ñàkk mu am fu mu sosoo, mu am fu mu cosaanoo, te danañ ci ñëw insha Allah. Waaye diggante tariqa ak diggante tasawuf dañu nekk ñaar yoo xam ne ci jamono yu mujj nekk mutalaazimaani, dañu nekk ñaar yoo xam ne dañu taxoo. Ndax jëmmi tasawuf moom laa sàkkane ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jikkoon as-suufiyul awwal. Jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fil qarni al awwal wa fil qarni saani laa yujad ismu suufi wala ismu tasawuf. Tur bi nekkutoon lu am ci jamono yi, ci premier siècle ci gàddaay gi ak deuxième siècle. Tur bi nekkul woon loo xamee ne lu am la woon, ñu daan joxoñ ay nit ay baaraam naan leen kii kat ab suufi la. Waaye jëf ji waa mutasawwif yi di jëfandikoo jamono ji, ñu xame leen ko, ñu miinu ko, amoon na lu mel ne Seydina Omar ibnu Xataab daana digal ne ixshawshanu wa tamaqdinu. Ixshawshanu maanaam duñ leen dund dund gu ñagas, te bu leen bëgg ak tamattu fi la xayaati dunya, tamattu déedéet. Tamaqdinu mooy ngeen roy roylu waa ñi nga xam ne dañ koy askana ci Adnaan, waa Adnaan xam ne dañoo nekkoon ñu soo suufeel ak dund, ñoo xam ne dañ koo doyadali woon, dañ koo doyadali woon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne Abu Nuaym moo ko solo, daal di wax ne ahabul ibaadi ilallahi taala al atqiyaau al aqfiyaau allazina ida xaabu lam yuftaqadu wa ida shahidu lam yu'rafu ulaika hum aimmatul huda wa masabihul ilmi. Jaam Yàlla yi, ñi ci ëpp jaam, ñi ëpp cofeel ci Yàlla ci borom tabaaraka wa taala ci jaam yi, mooy gaa ñi nga xam ne ñu ragal lañ, waaye dañu nekk ñu nëbbu. Daa sàkk ne tasawuf dañoo daa bokk ci seeni màndarga lu ñuy wax alxumul. Alxumul maanaam nëbb, bokk yoo xam ne ñu nekk ñu génn. Al atqiyaawu al aqfiyaawu, ñi nga xamee ne bu ñu fàddu woon sax kenn du nekk di leen namaka laajteeg yu mel noonu, bu ñu dee woon sax mënees na leen a bañ a xam, waaye nekk nan al atqiyaawu. Nee na gaa yooyu ñooy gaa ñu jub ña, ñooy njiit ña, te ñooy làmpi xam-xam yi. Ñoom ñooy làmpi Ñu laaj ko xam-xam. Kon jamono bi yonent bi wax loolu, bu ñu xoolee ak jamono ñetteelu siècle bi liñ gaa yi daan dund, bu ñëwee ci maraaxil tasawuf ba tudd ci ñenn, dina ci gën a leer. Ba ñëw ci ñetteelu siècle bi day gis ne kon loolu day dëppoo ak ñoom nañ daan dundee ak taqasuf. Dañ daan nekk ñoo xam ne moom lañ daan la ñuy dund dund gu ñagas, di beru, di xiif ak yu mel noonu. Bu fekkoon waxtaan yu gën naa yaatu, day ñëw ci jëmmi yooyu noonu, jëmmi li nga xam ne mooy al taqasufu ak al inizal wala al i'tizaalu wala al juu, lu mel ne am solo, lu mel ne asahar fokk ni ko sëriñ bi waxee ci daa xam daa bokk ci seen critères yi. Arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun bi ayu assasu bunyaanul wilayaati samtun wa juuxun tawilun baadahu saharun wa uslatun an suyuxin bil isaaraati. Ñeent yooyu noonu bu doon luy gën a yaatal la, des na ci gën a mën a ñëw. Ñoom it ñu am lu ñu màndargaal lu ñu xame woon. Bi may wax léegi ci tur bi fi mu bàyyi ko, am na ay wuute. Ñii dañuy wax ne moo bàyyi ko ci sàpp su njëkk, ñii ne waaw loolu baax na, sàpp su njëkk ci julli, ñu ne waaw baax na, waaye buñ dee xool kat baatu saf ak baatu suuf yi duñ dëppoo. Ñi ne ko moo bàyyi ko ci baatu suffa, waa ahlu suffa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca jàkkam Madina ja ca mujjantal ga am na ñu tabaxaloon foo xam ne ab saari mbaar la ñu fa dëkkoon, ñoo xam dañ daan jaamu Yàlla, nekkoon ay ubbaar, ay zuhaad, daan nekk ñoo xam ne dañ daan woos, daan tuuti ndax jeexit jaamu Yàlla ak taxaw guddi gee woor guñ daan def. Ñu tudde ahlu suffa, ñu kon turi ko noonu. Am na sax ñuy wax ne ci muy bàyyi ko ñu wax suufi, suufi gi nga xam ne siin soow lay doon, di tudd di tekki al xikma ci xam-xamu yunaan grec, nee nañ ci la bàyyi ko ñuy wax loolu. Am ñu wax ni asafaawu ak sell, am ñu wax mu bàyyi ko ak suuf, te boobu mooy li nga xam ne moo ci gën a jege ak baatu tasawuf wala baatu suuf yi. Suuf mooy lin, muy ngëndal kawar xar bu ñu koy woowee suuf. Yaakaar naa ñi nga xam ne jàng loxo da ngeen dégg ñu naan la ay saxar daa am suuf, am wabar am ak yu mel noonu. Bokk nañ kawar xar yi yooyu noonu suuf la. Ñoom nag mel ni Seydina Muusa daan sol suuf, maanaam deru xar mu ñaw ko mu wusal. Ñoom daa bokk ci seeni màndarga nag dañ ko daan sol ba tax ñu leen askane la loolu noonu. Lu tax ñu ko daan sol mooy dëdd guñ dëddoon àdduna ak won guñ ko wonoon bu ñu wane noonu. Hasan al-Basri wax na ne adraktu sab'ina badariyan yalbasuuna suufan suufiyan. Nee na am 70 ci waa Badar wala 70 ci taabi'iin yoo xam ne jamonoonte naa ak ñoom, yoo xam ne seenu col nekku noonu lu dul suuf, mooy lin, mooy naa moo tolloog lin ci tubaab, muy ngënd moom moo nekkoon li nga xam ne moom lañ daan sol. Ci loolu la ci la ñuy mën a jaar ba ñëw ci li nga xam ne mooy axwaalu rijaali fi tasawufi. Dana nekk axwaal mutadaariba waaye mutaxaayira, dana nekk wax yu wuute yu xaw a jege ci yenn bërëb ak ci ay xamle yi. Ndax wax naa léegi ne tasawuf nekkul loo xamee ne dañ leen jox benn définition bu leer ka ne lii rek la. Lu tax loolu mooy aswaax yi ñoo wuute woon ak mawaajid yi wala wuddaan yi. Ku nekk sa yéeg-yéeg bi nga amoon, sa sawq bi nga amoon rek ñaare ak xaala bi nga toll rek ci ngay waxee. Junne dina dikk laaj ko ne ko tasawuf mooy lan, mun la mooy nangam. Ëllëg nga dikk laajaat ko ne ko mooy lan, mun la mooy nangam. Mu nekk loo xamee ne day wuute, waaye boo dee xool ci biir biir dëgg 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 dañuy mën a àndaat, te lépp day delluwaat ci lenn cosaan. Moom imaam Junayd bañ ko laajee ne ko, bañ ko laajee tasawuf ak mu tas ak suuf yi mooy lan, dafa wax ne al xuruj an kulli xulqin dani wa duxulu fi kulli xulqin sani, mooy génn ci jëpp jikko, bépp melokaan wu suufe wu doye di dugg ci bépp melokaan wu kawe wu yëkkatiku wu rafet wu taaru. Imaam Abdul Karim al Qushayri, borom Risaalatul Qushayri bu siiw boobu noonu, bañ ko laajee waa tasawuf dafa wax ne qad ja'ala Allahu hazihi taifata safata awliyaayi. Kuréel gii ñuy wooye ak suufi, Yàlla dina def ñu ñoo xamee ne ñooy safatu awliyaa yi, ñi gën a sell ci wàllu bi. Ku ñuy wax Abul Hasan al Farghani nee na sa'altu Aba Bakar ash-Shibli, damaa laaj Abu Bakar ash-Shibli ne ko maa alaamatul aarif, ab xaarif billaahi bu ñu ko dee wax mandarga yam nañ na ko mën a waxe ba nga xam ko. Mu ne mooy koo xam ne sadruhu mashruux wa qalbuhu majruux wa jismuhu makruux, dënnam bi day yaatu lool, leer, xolam bi toj dagg, waaye dëgmal borom bi, yaram bi nekk yaram woos. Ma ne ko lii de mooy màndargam aarif billaahi, mooy ma hazi alaamatul aarifi, famanil aarif. Kon nag Lii mooy màndarga yi. Léegi kan mooy xaarif? Mu ne ko alxaarifu allati arafa allah azza wa jalla wa arafa muraadallahi azza wa jalla ala muraadi ma fi kitaabihi kitaabillahi wa amila bima amara allah wa arada ma naha allahu wa daa ibadallahi ilallahi azza wa jalla. Mu ne aarif de mooy koo xam ne xam na borom tabaraka wa taala, xam na na melo borom tabaraka wa taala ci téere bi, jëfe ne li ko Yàlla digal, bàyyi leen li ko Yàlla tere, ba pare woo jaami Yàlla yi jëme leen ci Yàlla. Ne kooku mooy alxaarifu billahi. Loolu la Abu Bakar Ashibli tontu ki ñuy wax Abul Hasan al Farghani ginnaaw ba mu ko laajee loolu. Ba tey imaam al Junayd di wax na ne ak tasawuf daal mooy al jiddu fi suluki ila malikil muluk, mooy koo xam ne buy sóobu day farlu ngir egg ca borom bi. Ndax tasawuf daa am ñaari marxala yu ma jubloo wax nag bu ma waxee maraaxil tasawuf. Marxalatu saalik, ndax nit ki dana nekk taalib, nekk saalik ak murid ak yooyu noonu. Def naa ko dellu ci dalilul xayraat bi sëñ Xalil taalif, da nga ci gis yooyu mu leeral ko ca diggante taalib ak alwaasil ak almuntahi wala yu mel noonu. Daa am marxala yooyu nag. Am bare marxala bu ma jubloo wax nag boo xam ne marxala boo xam ne tabaxaat yi laa ci jubloo wax, te boobu moom laa jubloo wax ci waxtaan bi insha allah ci lay ñëw. Kon tasawuf imaam Junayd dafa wax ne mooy farlu ci sóobu bi ngay sóobu ngir egg ci borom bi tabaraka wa taala. Abu Nu'aym mi nga xam ne moo def téere bi ñuy wax Xilyatul Awliya dafa wax ne tasawuf daal bu ñu ko dee wax, ak tasawuf axwaalun qaahira wa axlaaqun taahira taqaharuhum al axwaalu fa taassaruhum wa yastacmiluuna al axlaaqa fa tataharuhum taxallaw bi xaalisi xidma fa kaffu an tawaariq al xayra wa asamu an al inqitaaci wal fatra laa yanasuuna illa billah wala yastarifuuna illa bi xubbi fahum arbaabul xulubi almuraaxibuuna lil mahbub wattaarikuuna lil maslub salaku maslaka saxaabati wattaabiin bayna al ixlaasi wa salaku maslaka wattaabiin wa man naxaa nahwahum min al musaqifiina wal mutaxaqiqiin wal mumayisiina bayna al ixlaasi wal riyaai wal aarifiina bil qatra wal himma wal asima wal niya. Abu Nu'aym dafa wax ne tasawuf mooy bu ñu ko waxee ay axwaal la, ay xaalaat lay doon yoo xamee ne day not ci nit ki, ay jikko la yoo xamee ne ay jikko yu sell la yoo xam ne yu laab lay doon yu nekk ci nit ki, yoo xam ne jikko yooyu doon axwaal yi ñoo leen di not ba mujj dañ leen di def seeni jaam, ñu leen di topp, ñu leen di topp. Nga xam ne dañuy jëfandikoo axlaaq yi, dañuy jëfandikoo jikko yi mu leen di laabal, fa tutahhirahum, mu leen di laabal di leen safal. Ba pare ñoom dañuy takkaayoo ak sellal ci liggéey, ci jaamu Yàlla ak ci lu mën di doon, bàyyi lépp loo xamee ne luy yooni ak ngëlëmte la ak yu ni mel, mucc ci dog, nga xam ne duñ dog fu ñu fekk rek dañuy sonn di jaamu Yàlla, duñ wéttali ko ku dul Yàlla, duñ noppalu ci lu bëgg Yàlla tabaaraka wa taala. Ñoom ñooy borom xol yi nga xam ne dañuy fuglu ki ñu bëgg muy Yàlla almahbub, dañ koy fuglu, bàyyi li nga xam ne mooy maslub, lu ñu ñàkk dañ koy bàyyi. Ndax sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne bul bëgg ci mukk loo am, waaye bul jàq ci loo ñàkk. Bul bëgg ci loo am, bul jàq mukk ci loo ñàkk. Nit bu demee ba di bëgg ci lu mu am rek wala muy jàq ci lu mu ñàkk rek, des na lu bëri sax, des na lu bëree bëri loo xam ne war na caa góorgóorluwaat. Ba tey Abu Nu'aym di wax ne ñoom kat ñoo sóobu yoonu saxaaba ya, fa saxaaba ya jaaroon ak taabi'iin yi dañ caa jaar, ak ñi nga xam ne dañoo xëy di xeeñtu seenu yoon. Ñoom ñi nga xam ne dañuy ràññeele diggante sellal ak njëstal, baynal ixlaasi war riyaay, dañ koy ràññale, xàmmee yitte yi xam ko ak yi nga xam ne mooy xatoraat yi nga xam ne day doon ci seeni xol, amuk dogu bu dëgër ak yu mel noonu. Ba pare di muhaasibiina li damaa'ir, di régler, di natt seeni xol, di waxtu yi seeni biir. Kon moom loolu ko Abu Nu'aym loolu la wax ci tasawuf. Maaruful Karxi yi ku ñu xam la moom it ci mutasawwif yi ku siiw, moom it dafa wax ne tasawuf wal aqsu bil xaqaa'iqi wal asu bi maa fi aydil xalaa'iq. Tasawuf bu ñu ko waxee mooy nga téye ci dëgg-dëgg mbir yi, waaye naagu mooy bàyyi rek li nga xam ne moo nekk ci loxoy mbindeef yi. Wala asu bi maa fi aydil xalaa'iq, naagu ci lu nekk Ci loxo yi ñu doo ci soxla woo dara. Cheikh Sakariya al Ansari dafa wax ne atasawuf ilmun tu'rafu bihi axwaalu taskiyati nufuusi wa tasfiyati al axlaaqi wa taamiri saahiri wal baatini li nayli saadati al abadiya. Dafa ay mbir la yoo xamee ne xam-xam la boo xamee ne dañ ci xamee mbir yi nga xamee ne mooy sellal bakkan, di sellal ay jikko, di dundal biir ak biti ngir am texe gu sax daak saada al abadiya. Ba tey wax na ne at tasawuf al muwaafaqatu lil xaqi wal mufaaraqatu lil xaq, mooy dëpp ak Yàlla juyoo nit ñi rek. Kon li ci wax bëri na lool lool lool, buñ ci ñëwee dañ ci xaw a yaatal. Ñu ñëw ci marxala yi, marxala dañ ci tudd ñett ba ñeent. Marxala yi ne dafa am solo, ndax wax naa ci ginnaaw léegi ne tasawuf jëmmi tur bi amutoon ci jamono Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, waaye jëf ji amoon na, jëf ji moom lu amoon la. Jëf jooju nag jamono jëmi am daa nekkoon ay afraad ñu ko daan dund ay benn benn. Boobu bu njëkk az-zuhdu lañ ràññee ko woon, muy dëddu ak waraxu ak taqwa ak yu mel noonu. Ginnaaw ba muy dox nag di dox, ci la dem ba nekk loo xam ne day nekk jamaaya, xibaadatan jamaaya, mbooloo, ay firaq wala ay turuq yoo xamee ne da ciy soso. Kon ci première marxala bi wala marxala bi njëkk ci tasawuf mooy marxala bi nga xam ne mooy marxalatu zuhd bi, nga xam ne suhdu dong la woon. Te loolu mu ngi nekk siècle bu njëkk bi ak siècle ñaareel bi, alxarnu awwal ak alxarnu saani bi lil hijra ci la nekkoon. Loolu mooy tolloo xarnu juróom-ñaareel bi ak xarnu juróom-ñetteel bi ci milaadiya. Boobu ñu ëppoon ci ñu fay feeñoon mooy lu mel ne alxasanul basri ak taabi'i la. Waaw, jàng ci ñu bëri ci taabi'in yi. Wax naa fi léegi ne moom wax na ne dab naa 70 ci waa Badar yoo xam ne ñëpp dañ daa sol suuf, ñëpp ñoo xam ne dañ daan sol suuf. Kon loolu mooy marxala bu njëkk bi. Ñi ci gën a ràññee bokk nañ moom mooy alxasanul albasri yi. Waaye marxalam ñaareel bi mooy marxala bi nga xam ne mooy ñetteel bi, ñetteelu siècle ak ñetteelu siècle ci gàddaay gi, di tolloog juróom-ñeenteel ak fukkeelu siècle ci milaadi yi. Ba marxala boobu nag marxala bu ci la tasawuf gën a amee ak yéeg, ci la gën a amee ak avancement, ci la gën a amee ak tatawur ak ruxaa, jëm gën a dund, gën a yaatu, sell gi gën a bu bëri. Ci la lu ñuy wax aqtaab yu bëree bëri daal di feeñ, xutb yi ñuy wax ci mbiri bakkan, axwaalu nafs di jox daqaa'iqu nafs, ci yooyu yëpp ci la feeñ. Marxala boobu nag daanaka mën koo classé ci marxala boobu ci la taalif gën a feeñ, bind. Jamono yooyu ci lañu alluma, ci lañ ko bind téere yu bëri bëri ci tasawuf ñuy delluwaat tey ci jamono yooyu noonu la ëpp luñ ci bind. Donte ginnaaw bi nag bindaat nañ yeneen i téere yu am solo ci ginnaaw. Loolu la marxala boobu moom la Ibnu Xaldun di misaal daal ne: falamma kutibatul ulum wa duwinat wa alafa al fuqahaa fi l fiqhi wa usulihi wal kalaam wa tafsir wa xayri zalika, kataba rijalun min hazihi tariqa, te min hazihi tariqa mi jublu asuubiya, fi tariqihim. Daal ne fi tariqihim ñi ci bind nag, fa minhum man kataba fi l wara'i wa muxaasabati nafsi, wa minhum man kataba fi aadaabi tariqi wa aswaaqi ahliha wa mawaadini fi l ahwa. Summa saara ilmu tasawuf fi l millati ilman mudawwanan ba'da an kaanat tariqatan ibadatan, ba'da an kaanat tariqatu ibadatan. Ginnaaw ba mu nekkee woon ak jaam Yàlla rek, mujj na lekk lu ñu tadwiin ko, mu nekk ay xam-xam, mu nekk ay xam-xam yoo xam ne bind nañ ko ci diggante boobu noonu. Ci bay yooyu noonu ñu defoon ci lañ ko doon junjee di wax ne: lama fasa iqbaale baxdi naasi ila ilahi taarikil xannaasi wa muyuso bi suhri wa tahabudi qad janaxal julli li xayri samadi fi xannasaani wa ma qad wala fa tasafa al baxdu bi suufil awwa wa duwinat kullul ulumi fi sudur fiqan wa tawhidan kasaaka tafsir wa alafa al a'laamu fi tasawufi kutban tuniru subula taarufi wa ba'duhum kataba fil aadaabi wal ba'du fi suluki wa tinaabi wa ba'duhum jamaa ma tafarraqa min kutubihim li yunfa'u yawmal liqaa. Loolu mooy li nga xamee ne mooy bindaat yi nga xamee ne jamono yooyu xarnu ñaareel, ñetteel ak ñeenteel bi ci gàddaay gi moo ràññoo ko woon bind ak taalif. Ndax ci jamono jooju noonu ci la téere yi njëkk te bind ci tasawuf wala yi ëpp ci jamono jooju noonu lañ ko bindee. Marxala boobu nag wala ci jamono jooju noonu ci la ñenn feeñ, ku mel ni alxaaris almuxaasabi ci jamono jooju noonu la gën a siiwee.
Marxalam ñetteel bi mooy marxala bi nga xam ne moo nekk ñeenteelu siècle ak juróomeelu siècle ci gàddaay gi, di tombe fukkeelu siècle ak benn ak fukkeelu siècle ak ñaar ci milaadi yi. Boobu nag ba tey tasawuf bind taalif bi dafay gën a yëkkatiku, ñu bindaat ci lu bëree bëri bëri, waaye aqtaab yi ci la gën a feeñ, xutb yi li ñuy wax ay xutb yi ci la feeñ, lu mel ne ku ne Muhammad ibn Ali al-Hasan ibn al-Bashar, ni ko noonu Abdul Jabbar an-Nefri ci moom la, Abdul Bakar al-Shibli, ñu ñëpp ci jamono jooju lañ feeñee. Ku mel ne Abu Nasri as-Siraaju Tuusi ci jamono jooju noonu la feeñee, moom moo bind kitaabu al wajdu wala al wajdu, moom moo ko bind. Ni ko noonu Abu Talib al-Bakki yi moo bind na futuhaatul wala xuutul xulub, moo ko bind. Ci jamono jooju la gën a siiwee. Abdurahman as-Sulami moo bind tabaxaatu suufiya, téere bu am solo la ci classé mutasawwifa yi ak yu mel noonu. Ñu ngi jël ci waxtu yu bëri te bu ñu ko toppee mën naa xaw a jël lu bëree bëri bëri. Marxala bi ci toppaat mooy marxala ñeenteel bi. Marxala boobu nag mooy marxala bi nga xam ne tasawuf commencé naa jaxasoo ak lu ñuy wax falsafa. Falsafa commencé ñëw. Ñu bàyyi xel nag, man damay wax saa su nekk rek, ñi nga xam ne dañuy jaawale diggante tasawuf ak falsafa, man damay wax ne dañoo séparé yu bokkuñ sax, donte mën nañoo bokk ay mawduwaat, ndax falsafa mën naa am li ñuy jublu, lu ñuy gëstu mooy anil xaqiqa, tasawuf li ñuy gëstu mooy anil xaqiqa, waaye wasaayil yi wala turuq yi bokkul. Tasawuf day jaar nii, falsafa jaar nii. Léegi nag mën naa am nit nekk ab suufi yu nekk ab falsafi, loolu mën naa nekk, waaye loolu du tekkale ne nit ki bu nekkee suufi nekk falsafi yi rek, kon tasawuf ak falsafa dañoo jaxasoo, dañoo jaxasoo. Loolu tax ñu bëri di jaawale jël Imam Xasaali di ko cadré, di ko classé ci ñi nga xamee ne suufi yu falsafi yu la, dañ koy jàppee ab suufi ab falsafi yu la. Waaw, boo liir ay mbindam dangay gis ne taasur na ci ñaar yëpp, waaye ci tasawuf nag ci la gën a jéng, ci la gën a jéng jëm bu baax a baax a baax. Loolu téere yi nga xam ne bind na ko ci delluwaat dana gën a leer, ndax nit ki dañuy wax ne ku bind boo liiree mbindum nit rek da nga xam moom pas-pasam moom mooy kan. Ñu ngi taxawlu foofu ci tomb boobu, mën naa ne gudd na lool, mën naa ne jéggi na guddal. Damay ñëw ci tomb bi nga xam ne mooy tomb mooy turux yi. Turux bu ñu ko waxee moom ci biir tasawuf la bokk. Wax naa leen ne la ahlu aqida tawxiid mooy jëm yëf yi, mooy kër gi. Waaye kër gi amaan na ay néeg, am na chia yi, am na rafida yi, am na xawaari yi, am na mu'tasila yi, am na zahira yi, am na ashaira yi, am na maturidi yi, ba ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci biir ahlu aqida lañ nekk. Nga ñëw ci masaahib yi, masaahibul araba wala masaahibu tisa, dem nañ ba ci juróom-ñeent. Doon jamono ji la am yoo xam ne suñ gox yi ci gën a siiw, ñeent yi ñu gën a xam yu ci bëri. Am na masahib yoo xam ne amatul, am na yoo xam ne mi ngi des ay benn benn di ci jàpp ndànk-ndànk. Masahib yooyu noonu nekk ci biir islam, nekk ci biir fiqh. Waaye boo ñëwee ci tasawuf nag, wax naa ne ci tàmbali ak ibaada la woon boo xam ne zuhd la, war, taqwa, tawakkul, xulwa ak yu mel noonu. Ginnaaw bi nag la nekk ibaada boo xam ne daa nekk lu mbooloo, nga xam ne nit day dikk fee di jaamu Yàlla, di yare ak di woo nit ñi ba dem ba nit ñi dañuy jeexital ci moom, wuyu si ko. Loolu nag moo waral mu dem ba daan am lu mu tuddati, mbooloo ma ko wuyu si. Loolu moom ci la yoon yi di génne, ndax ñoom it nag dañ daan xam ne mbir na yéeg ci yéeg yi ñu tolloon ak état yi ñu tolloon, yéeg yi ñu tolloon ak étape yi ñu tolloon ak gis-gis yi ñu daan am. Damay wax ne tariqa ak mazhab ak firaq yooyu yëpp ay gis-gis dong la yu nit ay nit gis na gis-gis bii nii daal moom lañ jàpp, ñu tuddee loon ke njëkk a fent gis-gis ba wala la gën a fës ca gis-gis ba. Azahiriya, la gën a fës seen gis-gis mooy dañuy jàpp ne zahirul alquran rek lañ jàpp wala yu mel noonu. Boo ñëw ci Maturidiya, ñu jëlal ko ci askanal ko ci koo xamee ne ab gis-gis la am. Ash'ari yi ni ko noonu, tarixa yi noonu dong la demee. Ndax tarixatul xaadiriya ñu ngi askanale Cheikh Abdul Qadir al Qadiri al Jilani, tarixatul Tijaani Cheikh Abdul Hasan Azazali, Cheikh Abdul Hasan lañ koy askanale Abul Abbas, Chazaliya ni ko noonu, ci ñoom lañ koy askanale seen tur. Kon ab gis-gis la bu nit gisoon jàpp ko rek jaar ko yoon, ay nit topp ko ca ba ñu askanale leen loolu, xamale leen ko, tudde leen. Waaye ci biir tarixa yi ne daa am lu mu jagoo waat muy awraat. Awraat ki ko njëkk a joxe mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ni nga ko daan joxe dafa wuute. Naa leen jox ñaar rek. Seydina Ali ibn Abi Talib, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox wird, moo ko woo ba mu ñëw, mu ne ko deel wird bi nafi wal isbaat, maanaam laa ilaha illallah. Waaye Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox wird, waaye bi ko jox wird Allah rek la ko jox. Loolu nag moo am ci biir tarix yi, daa am ay mumayyizaat, ay misaal yu am moo xam ne dañ ko ràññee ko. Tey tarixatu tijaaniya wird bi ñu am mën naa am wuute ak tarixatul muridiya. Tarixatul muridiya seen wird bi ñu am mën naa wuute ak tarixatul xaadiriya. Mu nekk nag ay turux.
Yu bëree bëri bëri. Am na téere bu lu muy wax as-salsabilul ma'in fi taraa'iq al arba'in, lim na ko ba ci 40 turux, te du yooyu dong nag, daa lim yi nga xamee ne ñoom la jàpp. Waaye ala kulli xaalin daal, tariixa bu ñu ko yoonee, bu ñu ko waxee mooy aw dox la goo xam ne nit ki da koy dox jëm ci yoonu Yàlla, wala ab mazhab la boo xam ne daa gis ne lii mazhab la, ab fikra la, ab xalaat la bu nit indi teg ko rek di dox jëm ci Yàlla, mu ànd ci ak moom. Loolu mooy tariixa. Wala nga ne ismun li manhaji ahadil aarifina fi taskiyati wa tarbiyati wal askaari wal awraadi axasa biha nafsuhu xata wasala ila maarifatillahi fa yunsabu hada al manhaj ilayhi wa yu'rafu bismihi fa yuqaalu at-tariqatu zasaliya wal qadiriya wal rafaiya nisbatan li rijaali ahliha. Maanaam dañuy wax ne turu yoon la, manhaj ci kenn ci ñu xam Yàlla, ci daan jaare ci sellal ak yar ak wirda ak sikar. Moom mu jël yoon woowu noonee dem bañ ko xamee ko ci, te yoonam dañ ko jaare ila maarifatillahi ngir xam Yàlla, dem ba mu siiwoo ko ñu ko ci askanale moom. Loolu dong mooy ab tarixa. Tarixa yi nag am na ay wuute ci ni ñuy tarbiya. Am ñoo xam ne dañuy tarbiya bi shiddati wal unf, wóor guddi, wóor bëccëg, taxaw guddi, saxoo wérd ak liggéey bu du dakk. Am ñoo xam ne bi liir la, dañ ko xaw a nooyal. Am ñoo xam ne dañuy digg doomu, am ñoo xam ne dañuy digg doomu. Ni ko noonu sayxu tarbiya day nekk koo xam ne day am ràññee, day am xam. Ñi ñëw ci ñoom kenn ku nekk rek nga xam ne ab docteur bu nekkee ci hôpital bi, ku ñëw rek dana xam sa tawat, tawat ju nekk dana xam ne koy faj. Sayxu tarbiya noonu lay mel. Ku ñëw dana xam ne kii kat jàngoro yi rëy la am, li koy faj mooy loo xam ne lay dindi rëy gi la. Kii day am ak oj bu la am, li koy faj mooy liy dindi oj bi. Kii li ab jàngoro ju am mooy daa bëgg xubbu suxra, daa bëgg siiw, gis leen ma la am, fexeel ko muy jéem rek. Kii dafa tàyyel, moom fexeel ba na jug ci tàyyel. Kii dafa dàcc ci jaamu Yàlla, fexeel ba na sawar. Ñoom noonu lañ daan, noonu la ñuy tarbiya. Loolu nag da ci am nuñ ci wuutee. Ñii dañ ko def bi shidda wala unf, ñii di ko def bi liini, ñii di ko def bi tawassuti. Ku nekk ak na nga xam ne noonu la ko jëlee woon rek. Nekk na turux yu bëree bëree bëri bëri bëri. Ci bu njëkk sax loolu amul solo sax di ko taayee, dañ am ay mandarga yu ñu leen di xamee, ay mandarga, ay couleur. Lu mel ne tariqatu rafaiya ak tariqatu rafaiya, ñoom ñuul lañ leen gën a ràññee, col gu ñuul ak yu mel noonu. Tariqatul xaadiriya moom col gu nëtëx gu vert, ba nii may waxee ba ci suñ Sénégal gi rek booy xool col gu vert la ñuy ëpp lu ñuy sol, léeg-léeg ñu rax ci lu weex, lu mel lu weex. Tariqatul ahmadiya, Cheikh Ahmad ar-Rafaa'i ci lañ ko askanale. Ñoom it diggante xonq lañ leen gën a ràññee. Am ñoo xam ne dañuy am ñaari couleur yëpp, ndax daa amaat ay xeet, ay turux ci biir. Ndax day gis benn tarixa am ay front bu ñëw tey tijaaniya amaat na ay front fii Sénégal. Fi may jeexale mooy ci turux yi ñu nekk Sénégal. Tijaaniya bu ñëwee ci moom am na ay front fii Sénégal, ndax ak tijaaniya boo ñëwee Tiwaawan, boo ñëwee Njaasaan, boo ñëwee Canaba, ñun ñëpp ay tijaan lañ. Cheikh Ahmad Tijaan ci lañ bootu ñoom ñëpp, waaye ay front lañ ñu nekk ci biir ak tariqatu at tijaaniya. Kon loolu mooy li nga xamee ne mooy li nga xamee ne moom la ràññee ko. Ñu bëri lool nag, tarixa yi bëri nañ lool. Naa ci tudd yenn yu néew rek. Am na ab tarixa bu ñuy wax al karkariya, dana xaw a xorom ci tur yi léeg-léeg, ndax tur yi arab yooyu noonu ñoom ñi ngi gën a siiwee ba ci Sénégal bi sax am na fi tariixatul karkariya. Ñi ngi Cheikh Mahamad Fouré al Karkari moo ko moom ci ne moom lañ koy askanale. Ñi ngi gën a siiwee diggante Maroc ak Misra ak Algérie ak Sénégal bi ak Tunisie ak France, Espagne, Hollande, Arabie Saoudi, Australie, yooyu yëpp am nañ fa ay banqaas. Ginnaaw ba tariixatul xaadiriya, tariixatul xaadiriya ñu koy askanale Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani al Baghdadi, moom it mu ngi siiwee ci barab yu bëree bëri bëri, lu mel ne Iraq, Misra, lenn ci penku Afrique bi, mel ne Soudan, tasaaroo nañ fi ba ci suñ Sénégal gii nii tariixatul xaadiriya am na fi. Donte am na taraajo nag, ndax xaadiriya bokk na ci tarix yi njëkk a ñëw fii Sénégal. Xaadiriya ginnaaw tijaaniya moo ñëwaat ci ginnaaw bi xaw ko diminué tuuti ba tarixatul xaadiriya doole ja fa waroon a ja fa amoon amu ko fi. Dana ci ñëw insha Allah taala bu ñëw ci turux Sénégal. Am na tarixa bu ñuy wax al butshishiya. Al butshishiya kooku ñu ngi ko askanale ku ñuy wax Ali ibnu Muhammad. Moom li tax nag ñu koy askanale daa jamono xiif majaaxa daa amoon xiif bu daa joxe ñam bu tuddoon butshishiya. Xam naa ñam boobu ñun duñ ko xam, tax ñu askanale woon ko ci lu mel noonu, ci ñam boobu noonu. Am na tariqatu ar-Rafaahiya, Cheikh Ahmad ar-Rafaahi moom mooy ki nga xamee ne ci moom lañ koy askanale.
Am na ku ñuy wax tariqatul maaniya, ñu ngi Cheikh Almaa Aynayni, moom mi ngi siiwal lu mel ni Murtani, siiw na ko lool. Maroc am na fa, ak lenn ci Sénégal ci côté yi Ross Béthio ak diggante yooyu, diggante frontière yi ak Murtani, dañ fay am, dañ faa tasaaroo. Am na tariqa bu ñuy wax Badawiya, ñoo ñu ngi ko ba tey moom lañuy wax tariqatu al ahmadiya, Cheikh Ahmad al Badawi ci lañ koy askanale. Moom mi ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Faas, di ko jàmbaare lool moom it. Am na ñuy wax tariqatu ad Dasuuxi, ñu koy askanale Cheikh Ibrahima ad Dasuuxi. Am na ñuy wax tariqatu al akbariya, ñu koy askanale Muhyiddin al Arabi. Lu tax ñu koy wax al akbariya? Moom lañ ko daan wax Sayx al akbar, moom lañ ko daan askanale, moom lañ ko daan daakantale. Ñoom nag la gën a siiw ci seeni mandarga ñoom yoo xam ne dañ ko fese mooy lu mel ni al usla, al juu, as sahar. Ñu am ñetti melo yoo xam ne bu ñu demee ci Masaalikul Jinaan, ñetti melo yi suñu ko jàngale mooy sabru alal balaa yi, ak sabru ala raqaa yi, ak arridaa bil xadaa yi. Yooyu ci ñoom la bokk. As tariqatu chachaliya, tariqa bu siiw la, am na fii ci Sénégal, donte moom it bokk na ci tariqa yi fi gën a néew. Ba ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bokk na ci, jëloon na ci tariqatu chachaliya, ndax ñetti tariqa yi siiw Sénégal yëpp sëriñ bi jaar na ci: chachaliya, qadiriya, tijaaniya. Donte nag yii nii ne li tabaruk la woon, lu mel ni chachaliya li tabaruk la woon, ak xaadiriya mi ngi ko jële woon ci waajuram, waaye chachaliya ak tijaaniya li tabaruk la woon ci yenn ci wax yu gën a siiw. Ñu ne chachaliya moo nekkoon li tabaruk, tijaaniya, xaadiriya wax nañu ci bàyyi moom ko jëlee la ko jëlee, waaye tijaaniya moom mu ngi ko jëlee ci lenn ci góor gu nekkoon Murtani, Maroc, ak ginnaaw bi mu demee woon Murtani. Waaye chachaliya nag lañ amut kuñ wax ne kii nag ci la sëriñ bi jëlee tariqatu asachaliya. Am na tariqa bu ñuy wax mawlawiya, moom it tariqa la, ak tariqa bu ñuy wax naqshbandiya, moom it tariqa bu siiw la, bu am doole sax, bu am doole ci adduna bi. Bahawuddin Muhammad ibn Muhammad al Buxaari moom mooy ki nga xamee ne moo ko ci moom lañ koy askanale. Moom it daa xaw a niroo ak tariqatu achachaliya. Boo jàngataa tariqa yi da nga gis ne xaw na am ak relation boo xam ne am nañ ni ko moom tariqatu Tijaani, Cheikh Ahmad ak Tijaani Abul Abbas, moom ci moom lañ koy askanale. Moom it mu ngi gane àdduna 1230 hijriya, ci la gane fii ci Algérie, ci barab bu ñuy wax Aynu Maadi. Aynu Maadi googu ñu wax, def naa moom la suñu Xaadima Jaxate Kala tudde Aynu Maadi gi nekk Sénégal, te wax nañu Aynu Maadi gi nekk Sénégal bu ñu koy sanc, sëriñ bi moo ko ci joxoon, moo ko joxoon ndigal. Moom tarixa boobu nag mi ngi siiwee diggante Algérie gam cosaanoo ak Maroc, Tunisie, Égypte, Palestine, Sam ba ci Turquie ak Soudan, Sénégal, Nigeria, Mauritanie, Mali, Amérique. Moom tarixa bu amaam doole la ci àdduna bi, mooy tarixatu ak Tijaaniya. Kon loolu ay tarixa la yu bëree bëri bëri. Téere boobu ma fi tudd léegi mooy Salsabilul Ma'iin fi Taraa'iq al Arba'iina, dana ci indi ay détails yu bëri. May jeexale nag ci jëmmi tarixa yi ba tey, waaye jëmmi tarixa ci Sénégal, loolu boo ko waxee day dugg, dañuy waxaale ci tasawuf. Tasawuf dugg gi mu dugg ci Sénégal daa ànd ak dugg gi islam dugg ci Sénégal. Bi islam duggee ci Sénégal rek la tasawuf dugg ci Sénégal. Li fi amoon, li ne ba islam tey yëkkati ko fii tey, daara yi nekk fi ñuy jàng, ñu bind tey mi bi fadli juhudi ulama as-sufiyya la lay doon, ci lay daal di delluwaat. Bal Sénégal wax nañ ne 95% musulman la, waaye néewaane nga fekk nit ku nekk ci Sénégal bi ak jullit amut ci benn tarixa bu muy askanoo, amut benn tarixa bu muy askanoo. Bal sax dañuy dem bay wax ne, te loolu sëriñ bi indi na ko ci lenn ci ay mbindam, képp koo xam ne amul jokkuwu ci ab sëriñ, koo xam ne jokkuwu ci ab sëriñ, mën naa bañ a egg, mën naa bañ a egg, wala boog saytaane mooy daal di nekk ab sëriñam. Saytaane mooy nekk li annahu ni ko kullu man qabla wusuli iqtasal wa lam yurabbihi murabbin qad kamul fa innahu yaqudu fi ludi rada wala yaji'u minhu shay'un abada li annahu yaquduhu saytaanu wa nafsu wal hawa kama abana. Saytaane mooy daal di nekk ab sëriñam. Ginnaaw bi tasawuf ci saaroo ci Sénégal yi, daa am tarixa yu fi gën a, yoo xam ne ñoo fi gën a siiwee, yoo xamee ne li ëpp ci ñoom ci la ñuy delluwaat, ci lépp ci askano yi nga xam ne ñu ko askano ci la ñuy delluwaat. Nga xam ne niiwaat na nit koo xam ne dafay nekk te du askano ci benn tarixa. Tarixatul xaadir ni ma ko waxee mooy tarixa bi gën a siiw, gën a jiitu ci turuqu suufe yi ci continent Afrique bi yëpp, waaye ci Sénégal bi sifa xaas, si sifa xaas. Ndax moom mu ngi dugg ci fukkeelu siècle bi ak juróom ci milaadi yi, ci la fi dugg.
Bàyyi ko ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon jihaad kat yi nga xam ne dañ daan jihaad, daan fi ñëw jaar biir Mali, lu mel ni Tombouctou jaar na fa. Ginnaaw boobu fi Tombouctou nag la bàyyi ko commencé ñëw fii ci Sénégal. Sénégal ki fa indi mooy ku ñuy wax Cheikh Ahmad Bekkaay al Kunti, bokk na ñi nga xam ne ci ñoom la jaare. Mu am fi ay bànqaas, am na fi ay bànqaas mu mel ni Njaasaan, waaye Njaasaan ci Xaadiri lañ bokk. Léegi bi may wax Foroxno Tijaan yi, dama wax Njaasaan, dama jublu ne Ñaseen yi laa ci woon wax. Njaasaan ay Xaadiri yi ne ci lañ bokk, ci ñoom ñi nga xam ne ñooy Kunti Kunti yi. Waaw, ki njëkk seen sëriñ mooy ku mel ne Cheikh Saxdu Abi yi, moom it di jàmbaare loolu, di borom xam-xam. Ginnaaw tarixatul xaadiriya, tarixatul tijaaniya daal di siiw fii Sénégal. Ginnaaw ba mu jubee Égypte, jaar na Maroc, jaar na Algérie, jaar na Tunisie, jaar na réew yu bëree bëri bëri, Libye ak mel noonu, Mauritanie jaar na fa, ba ni mu ñëwee fii ci Sénégal. Sénégal nag, ki nga xam ne moom moo fi gën a ëpp lu ki nga xam ne moo fi gën a siiwale mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall. Cheikh Omar Foutiyou Tall, te mi ngi ko jëlee ci Cheikh Mahmoud Fall, ci moom la jëlee wax tariqa Tijaani. Yoon mu njëkk am na boo xam ne da ko jëlee ci ku ñuy wax Cheikh Abdul Karim ci Fuuta Jaaloon, ci moom la jëlee tariqa Tijaani. Ginnaaw ba dem na Màkka, aj Màkka. Ginnaaw ba daje na fa ak sëriñ bi ñuy wax Cheikh Mouhamad Al Ghali, mu joxaat ko tariqatu Tijaaniya ci waneen yoon bu bokkul yoon yi nga xam ne jëloon na ko. Mu def fi ay jihaad yu bëree bëri bëri bëri, tisaare tariqatu Tijaaniya ci biir Sénégal, waaye du ci biir Sénégal rek, waaye ci Afrique, ci biir Afrique lu mel ni Mali, Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Omar Foutiyou tisaare na fa tariqatu Tijaaniya. Moom nag mu am ay bànqaas. Bànqaas yi, bi ci gën a siiw mooy Tiwaawan. Bi nga xam ne mooy gën a siiw mooy Tiwaawan, te El Hadj Malick Sy tisaare ko fa, di ko fa jàngale. Moom mi ngi ganee àddina ci fi ñuy wax Gaaya, ci dëkk bu ñu ci côté Dagana, ci Dagana. Bokk ci borom xam-xam yi réew bi, jàmbaare lool, bind na lu bari it, ay taalif yu bari bari bind na ko, lu mel ne Kifaayatu Raaxibiina bind na ko, fi ma yahdi ila hadrati rabbil alamina bind na, Ifhaamul Munkar Jaani an tariq Sayyidina wa Sayyidina Ahmad Tijaani. Bind na ay diiwaan yu bari, siira, gis ngeen Xilaasatu Saab fii siirati xayril arab moo ko bind. Faakihatu Tulaab moom aw rajas la woo xamee ne da koo def di ci jàngale tariixatu Tijaan yi. Ginnaaw bay Ñaseen, Cheikh Abdoulaye Ñas, moom mooy bàyyi Cheikh Ibrahima Ñas, moom it ci Tijaan yi la bokk, nekk borom xam-xam bu mag. Moom it bind na, def na ay jeexit yu bëri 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 ci tariixatu Tijaan yi. Ginnaaw ba ay doomam def nañ ci ay jeexit yu bëri ci tariixatu Tijaan bu mel ne Cheikh Abdoulaye, Cheikh Ibrahima Ñas, Baye Ñas siiwee, moom dem na fu nekk ci àdduna bi di fa tasaare tariixatu Tijaan yi. Ginnaaw ba nag tariixa bi fi gën a siiwaat ñu koy wax tariixatun suufiyatun waaye mahalliya, tariixatul muridiya, te Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne moo ko fi sos. Foofu nag li ma leeral tuuti, daa am ñoo xam ne ñu jaawale, dañuy wax ne tariixatul muridiya mi ngi bàyyi ko ci tariixatul xaadiriya. Tariixatul xaadiriya ci la juddoo, waaye loolu nekkul lu sax daal ci gëstu, nekkul lu sax. Tariixatul muridiya tariixa la li nga xam ne xaadiriya ab tariixa la boo xam ne mustaqil la, nekk tariixa boo xam ne sunni yi la. Waaw, te lépp daa tege ci alquran ak sunna, dara génn ci alquran ak sunna. Te loolu sëriñ bi da ko firndeel ci ay bindam. Dara ñëru ko woon lu jàngal wax lépp, daanaka woote ak tariixa sax bind, gis mu bind ba wax tariixa ci gëstu bëriwul fu ñu waxee ne tariixa, wala bu waxee tariixa mustalax ba mu ci jublu bokk ak ñun mustalax bi nga xamee ne ñun moom lañ ko jox. Laataa nag muy sos tariixa, jaar na ci ay jaarwaay niki ñëpp. Sëriñ Muntaxa day wax lu am solo ne sëriñ bi ak li ko Yàlla may lépp, teewul Yàlla may ko li ko may lépp, waaye daa teg li ko Yàlla may ñii, daal di jaar fi ñëpp jaar, daa jaar fi ñëpp jaar. Ndax ñëw na am nay sëriñ bi fi bàyyam nekkee dawul def dara, daa nangoon a toog rek nekk ci ron baayam, ni ko sëñ moom li ñu dagana du yëkkati dara, du teg dara, nekk ci ron baayam rek. Ba léegi ci ginnaaw bi fi baayam jógee nag, mu woote yoor yoor ajjuma, daal ne képp koo xam ne nag daa dikkoon ngir jàng si dong mën a dem fa ko soob, waaye koo xam ne daa ñëw ngir jàng si nag ak leneen na ñëw ànd ak ñoom ñu dox. Bu ko defee ëppoon ci nit ñi nga xam ne jàngale la ñu daal di dem, ñu néew daal di toog, ci la ñu bëri daal di, ci la ñu néew ñooñu noonu, ci la lu bëri bi lépp daal di soxe ko. Ginnaaw bi jël na wirdu xaadiri ci baayam, am na wirdu tijaan, jël na wirdu saasali, wax masaayix yi Sayyidina Tijaan yi wasaasali, masaayixu Sayyidina Tijaan masaayixu Sayyidina Jilaani wasaasali kasaalika Tijaan yi, wala ni nga xam ne noonu la ko waxee ca baydu.
Kon jaar na ci jaar waay yooyu. Bi mu demee ba jël wérd yi ci tukki bi, bi mu nekk ci géej gi, wax na ne wérd yi bi mu jëloon ñetti wérd yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na jël ñetti wérd yépp joxaat ko yooyu wax bu yees boo xamee ne daraja ji seen borom am moom am na ci daraja ji toll noonu. Maanaam nekk na ci muqaddam la ca seen borom sañ ca defe gën bi moom am na ci lu mel noonu. Ginnaaw bu ñëwee nag ba Mauritanie 1903 ba 1907, bi mu demee Mauritanie ci la ko ci weeru koor ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk jox ko wirdu boppam mu wirdu maquus. Samadu qad awsaltani fi ramadan maa rumtu min ko xablahu bi faya bi fayda. Wax nañu bay doo mu ngi ciy jublu, mu ngi ciy junj wirdul maquus. Wirdu maquus du bëri lu mel ne ay jag bëri ay jagle la yor, loolu moom du ma ko waxtaane, moo tax daal ñu mën a xuus. Li des ci waxtaane xaw naa fii tuuti tey li ñu wax lënt na bëri na te amul njariñ daanaka, waaye nañ ci jéglu baax a baax a baax. Lii rek la ñu woon nañ ñëw bu ñëwee jëm koo yaxal wala jëm koo bebbant, ay bebbant la rek yoo xamee ne yéen ñi koy déglu wax dëgg Yàlla dinañ ko jubbanti te defaral ñu ko insha Allah ba mu jàpp. Ñu ñaan suñu Borom lu ñu fi wax mu néew mu bëri mu defal ñu ko aw yiw, lu fi njuumte, ndax njuumte mënta ñàkk ci koy wax, wax nañ wax rawat na bu wax ji xawee tak mu defal ñu lépp rek aw yiw barke Cheikhul Khadim te nangu ñu suñu boole suñu jaamu Yàlla. Di jéglu baax ñëpp, waaye di jéglu sëriñ bi ci toog gi toog ci kanamam di wax